Très bien.
Ñu dem déglu ko.
Bismillah.
Ngir bu bëccëgee itam, même bu doon naam nit ñi dinañ dox soxla yi, ñu war a dem marché dem marché, ñu war a daan seen doole daan seen doole, waaye ñu def ko ci anam bu nga xam ne daje bu ëpp bi ak maanaam rassemblement yu bari yi. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu mën a fagal. Xam naa ni feebar bi indi na ay gàllankoor yu bare. Gàllankoor yooyu nag dem na ci koom, dem ci entreprise yi, dem ci suñu doom yi nekk bitim réew, ñu tudde leen diaspora. Looloo waral ma jël ay matukaay yu am solo yoo xam ni benn dinaa jël lu toll ci 50 milliards def ko ci njëndum lu mel nu ceeb wala diwlin ak suukar ba ci meew, jàppale ko askan wi ci jamono ji ñu nekk, loo xam ne dinañ ko tàmbale fii ak semaine bi di ñëw. Mu nekk action bu gaaw boo xam ne dina law ci biir Sénégal. Waaye itam taxawal naa benn fonds boo xam ni dañ ko tuddee fonds bi xeex jàngoro ji ak li nga xam ne mooy jafe-jafe yi jàngoro bi indi jëmale ko ci koom-koomu réew mi. Fonds boobu nag ak li nga xam ne situation Covid 19 indi na ko ci réew mi, toll na ci junni ay milliards. Boo koy xool budget bi, boo ko xaajee ñeent, benn xaaj bi la. 1000 milliards la ñu fas yéene mobiliser pour jàppale entreprise yi, fexe ba liggéey ñu bañ ko yàq, ba kenn bañ a ñàkk liggéeyam ci ndax situation bi. Ndax xam ngeen ne lu bëri tëj na, aéroport yi tëj nañu, hôtel yi tëj nañu, restaurant yi, lu bare bare. Ñi nga xam ne aussi dañuy def ay spectacle, ñu bare bare am nañu tolof tolof ci seeni activité. Donc fonds boobu li tax mu jóg mooy mu jàppale koom-koomu réew mi, jàppale secteur yooyu la. Dinañ jàppale itam suñu mbokk diaspora, ndax ñoom ñoo daan liggéey di yónnee. Réew yu bari tey ji kenn liggéeyatul, kenn génnatul sax ci biti. Kon daañu jàppale njaboot gi, mooy la ma wax ci dund gi, waaye itam daañu jàppale waa diaspora bi. Dinañ xool ministère des affaires étrangères nu muy liggéeyee ak ambassades yi ak consulat yi, jaar ci daara yi, jaar ci daayira yi ak ci association villageoise yi, ak ci ni nga xam ne ñoom noonu la ñu toogee ci diaspora bi ngir ñu indil leen ay ndimbal. Ci wàllu ndimbal ba tey, xam nañu ne entreprise yi amaloon nañu nguur gi lu bare bare ci wàllu impôt, ba tax na impôt yi ñu jàll atum 2019 dañu waroon ko fay jamono ji, lu toll ci 200 milliards ci suñu koppar, ñun nguur gi dana ko teggi entreprise yi, ndax ñoom itam situation bi nga xam ne dal na leen ci wàllu feebar bi li. Presse bi tam bokk na ci secteur yi nga xam ne mbir mi laal na leen, ba tax ñoom it dinañu xool ci yan anam lañ leen di mën a jàppale ngir seeni liggéey bañ a am jafe-jafe. Bu loolu weesoo, sama mbokk Sénégal, maa ngi fàttali ni doomu jàngoro bii du doxal boppam di dem. Fu mu dem rek doomu aadama moo ko fa yóbbu tey jii. Maanaam nit moo am jàngoro bi ci biir yaramam, mu xam ko wala mu ñàkk ko xam, mu toog ak ki mbokkam, toog ak ki xaritam, toog ak ki ñi muy àndal di liggéey, walla leen ko. Moo tax ñu ne ginnaaw amaguñu garab gi faj, li ñu mën def mooy wàññi yaatuwaayu feebar bi, wàññi itam dox bi ak dajaloo bi. Lii moo waral ñu ne nañu limité, te loolu àdduna bi yëpp noonu la ñu xeexee, ndax boo ko defulee dana jéggi dayoo, te bu jéggee dayoo kenn xamul situation bi. Te foogoon nañ sax ne du yegg ci Afrique, waaye tey gis ngeen ne feebar bi mu ngi biir Afrique. Foogoon nañ ne du rey waa Afrique, tey jii doomu Afrique yi ñuul ñu ngi faatu ci feebar bi. Kon nag nañu fagaru, te it Organisation mondiale de la santé nee na bu ñu naagu wala yaakaar ne ku nekk ndaw feebar bi du la laal. Kon daal maa ngi ñaan ñëpp ñu yokk suñu fagaru, fexe itam doomu jàngoro bi moom ñu yemale ko, xeex ko ci niñ koy faje, fexe ba bu ñu respecté lii ñu wax ci dem bi ak dëkk bi, te état d'urgence bi dina si jàppale bu baax a baax.
Am nañu yaakaar te ñu ngi ñaan di ñaan kilifa diine yëpp ñaanal ñu ci loolu. Suñu doxalee ni ñu ko waxee, Yàlla mën nañoo musal ci bi jàngoro. Kon nag maa ngi ñaanaat kenn ku nekk ci ñun, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy kilifa diine, kilifa aada, kilifa bu mu mënti doon, nañu ñun ñëpp ñu jóg takku ngir ñu xeex jàngoro Covid 19, ngir sowe suñu réew, sowe suñu njaboot, sowe suñu askan, sowe itam askanu doomu aadama. Lii moo doon ci gàttal kàddu yi ma bëggoon yëkkati jëmale ko ci yéen, di ñaan Yàlla génne fi bi musiba ak balaa ci Sénégal, génne ko ci àdduna bi yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Kon njiitu réew.